Li nga xam ne moom la war a doxalee. Ñu seeti Cissé Lo tey ci beneen kisa bu mu fas yéene ñëwee, ànd ak oustaz bi nga xam ne mooy oustaz Jamil, ndax danañ ko gindi wala dina leen gindi. Ñu seeti Cissé Lo.
Dëgër fit, Cissé Lo dëgër fit, ay ay yaa ku dëgër fit. Cissé Lo dëgër fit, ay ay yaa ku dëgër fit, Bayloo dëgër fit.
Waaw, mbokk yi, ñuy wax asalaamaaleykum, di nuyu téléspectateurs yëpp. Te ñu am fi gan gu màgg, muy Serigne Oustaz Alaaji Cheikh Mouhamadou Moustapha Cissé Lo. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la dalal suñu émission tey.
Maa ngi lay fay, di la wax ne encore une fois que ne bu ma ñëwatee ci studio bi, am na way yoo xam ne nga bañ ma koo dalal moo ma gënal, parce que xale yi ndaw yi duma seen morom ba ñu may ñëw di ma teeru ak ay way yoo xam ne dafa dëddoo ak li ma dëddu, mooy àddina. Ay dëgër fit, Cissé Lo yaa dëgër fit ci kuy waxtaan ci diine na mujj tey. Boo ma ko defaatee, dootuma ñëw sa émission, parce que yow yaay responsable bi.
Waaw, maa ngi jégalu Alaaji Oustaz Cissé Lo, maa ngi jégalu bu baax a baax. Ko defee dinaa wax ak ñoom ñu bàyyi tooñ, ndax nit bu dëddoo àdduna jublu ci Yàlla, dañ ko war a jàppale ci loolu.
Astafurlah, ku dëddu àdduna?
Waaw, dëddu àdduna mooy.
Déedéet, koo xam ne dafa bàyyi affaire àdduna, waaye dëdduma àdduna, maa ngi wax ak yow.
Waaw, waxin la rek.
Waaw, déedéet, da nga koy leeral nag.
Xam nga dëddu àdduna mooy.
Moo danga naan koo xam ne mbiri àddina neexu ko, mais dëddu na àdduna mar day tànni.
Non, Oustaz.
Waxal loolu, déedéet, eggale sa wax rek, waaye da nga juum.
Wax dafa laaj dégg-dégg.
Waaw, mais buñ ci werante.
Waaw.
Waaw, duñ ci werante.
Maanaam dëddu mbiru àdduna laa bëgg a wax.
Waaw, da yokkoo ci mbir mi.
Lépp luy xuloo ak xeex bàyyi na ko.
Waaw, da ngay wax ne dëddu mbiru àdduna, ma xam ne mbiru àdduna laa dëddu, waaye dëddu na àdduna moom
ki toog kay, ki toog kay dëddu àdduna, yaa ngi toog may wax ak yow kay.
Waaw, mais nag na nga ko leeral daal, parce que.
Waaw, maanaam dëddu mbiru àdduna boog. Yàlla yàlla guddal sa fan, bàyyi ba si kanam kanam Amiin.
yow tamit yàlla guddal sa fan. Ay ñu dem.
Ah Oustaz, suñu première question mooy ñu gis ne Macky Sall dafa génnaat wax mooy ci programme bi, ngénte yi, mariage yeeg takk yëpp mën nañ ko arrêté. Te wax naa la ko fii démb ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla li ko dama la yónni ci nit ñi ndax yërmande. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Yërmande boobu, loo mën a wax ak Macky Sall pour mu oyofal yëf yi?
Baax na, am na loo xam ne su ma ko toogaale, li ma mën a xam daal ci àddina mooy li président Macky bëgg nañ ko def. Parce que jàkka yi ak jumaa yi ak bërëbu jaamu yàlla yi, dañu fay dem di jaamu yàlla pour mën a am li nga xam ne moom la ñuy ñaan suñu borom. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Waaye coow li am ci ginnaaw nag mooy contact bi am ci ngénte yi ak ci takk yi, ndax dañu fay yendu. Tisbaar li koy julli matul 5 minutes.
Déedéet.
Takkusaan li koy julli matul 5 minutes.
Déedéet.
Kon bu ñu defee distanciation ci biir jàkka yi, mën nañoo jaamu yàlla génnaat, waaye yendu ci ngénte, yendu ci takk ak yeneen xew yi, loolu la président di bañ. Te nag bu fekkee ne président bëggul loolu, ñun nañu dox ci li nga xam ne moom la président bëgg, parce que tamit feebar bi mënul ñëw bés bu ne di rey ay nit ñuy yenu di suuli. Te tooñ baaxul, te yee fitna mooy bokk ci li ñuy aaya nga ne duma dama koy def, yaa ngi indi fitna. Te yàlla nee na bugguma ku yee fitna, ndax fitna kenn waru ko yee, ma ngay nelaw. Ma ngay nelaw, ma ngay nelaw, te yàlla na nelaw ba yandoor.
Ndeysaan, jërëjëf Oustaz, defe naa tontu bi leer na lañ. Oustaz, suñu deuxième question mooy ku ne xam ne ni couvre-feu bi dafay jàll ba ci, xam naa ne yow yitteloo yooyu sax, parce que da ngaa dëddu mbiru àdduna, Saint-Valentin bii ñuy waajal.
Waaw.
Oustaz, loo jàngatee loolu, Saint-Valentin?
Lan mooy Saint-Valentin?
Mooy c'est la fête des amoureux.
Amoureux mooy lan?
Mbëggeel.
Waaw, ci lan?
Ah Oustaz, nga baal ma, ñëppay bëgg ah.
Waaw, mais ak kan ak kuy bëgg ak lu ñuy bëgg? Ñëppay bëgg lan? Ñëppay bëgg lan? Da nga naan man lii la ñuy bëgg. Amour mooy lan?
Amour mooy ki nga bëgg rek, sa soxna wala sa borom kër.
Waaw, mais loolu man ku may bëggante yooyu, man taluma ku bëgg na nga takki. Loolu rek la, ay bëggante yooyu amul solo. Loo leen di xaar di bëggante? Bëgg na la, bëgg ngoo ko kay, takkal sëy, loolu jeex na. Boo xasee ba takk rek, bëggeel amatu fa, dund moo fa am. Kon ñi nga xam ne dañu toll ci bëggante, nañ ko bëggante feneen, waaye Macky tëj na. Loolu mooy yoon.
Yow Yow daal sa xol bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ne.
Ay dajala. Moom rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Bu dul kooku bëgguma keneen, ak Xaadim Rasul ak sama njaboot.
Ndeysaan.
Ndax ñun ñëpp yonent bi nañuy roy.
Wallaay ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Defe naa ni nga soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla sax yombul. Ndax dañuy wax ni xol bu soppee yonent bi la, xol boobu yaram bi araam na safara. Xaraamun alayhi naara xal ba ahabu.
Walay walay.
Waaw, xol bu bëgg yonent bi rek, sa yaram araam na safara.
Walay walay. Walay walay.
Kon yàlla na ci yàlla saxal.
Walay walay.
Bu defee oustaz, troisième question bi mooy, ah, ku ne xam ne ni gis nañ umra bi am Ndax mën nañ xaar màkk bi? Et puis ñiy xaar am ñu ma wax ne ma ndax la moo tax Macky di def imam Cissé Lo, pourquoi mu dégg ko wàllu màkk bi?
Waaw, waxtaan naa ak président Macky.
Waaw.
Xam naa ne Makka bi daal ni umra bi réussir, Makka bi dañuy ñaan Yàlla mu réussir noonu. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu fa demee ñëpp ñaanandoo, Yàlla mën na indi jàmm ci coronavirus bi. Dañuy wàññi rek, bu ñu wàññee rek Makka bi mën na dem. Idée bi nga ma jox nag, bu fekkee Macky Sall nga koy seetaan, mën na xoolaat affaire aj bi nan la koy tegee sama loxo.
Teg sa loxo, waaw.
Te comme que man politique dama ci génn, ñu xool nu may organiser aj bi, ñu wàññi. Bu doon 1 million mooy dem, ñu def ko 500 000. Su ko defee ñu am 500 aja wala 250 aja, 250 alaaji. Bu ko defee ñu am tamit 500 pèlerins baax na, wala 5000 pèlerins baax na. Ñu mun a am distanciation ak ñeneen. Li bon kay mooy tëj ko benn yoon, kenn bañ fa demati. Te man dama bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi. Te li ma taxawee fan yi mooy jéem a doon imam bu gouvernement bi. Ndax bu fekkee dañuy waxtaan ba heure julli jot, ñu wooma ma jiite leen, waar leen, teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Émission bi may def nag, maa ngi ciy gërëm ñëpp. Di émission boo xam ne diina la ak jamono, waxtaan ak doomu aadama yi ci li nga xam ne moom mooy waxu àddina te bàyyi ay waxu caaxaan.
Wallaay oustaz, ñu bëri koy rafetlu, macha Allah. Te def naa boo génnee ñëpp a naan oustaz Cissé Lo.
Ñëpp koy wax. Ay daayira sax commencé na am. Ay daayira sopp Cissé Lo am na, ay commission yu diaspora bi sopp Cissé Lo. Oustaz Cissé Lo ñu ngi koy doxal, ma ciy wax lu am solo.
Wallaay ñu bëri wax nañ.
Xoolal wayu arab bi ci Umu Kalsum bi ci suuf, ma ngay way lu neex, ma ngay wax ne doomu aadama la. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Yaa ngi koy gis, yaa ngi koy gis. Walay, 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 walay.
Oustaz bu ndeysaan bëri na question yi may jot, loolu lañ may wax: oustaz Cissé Lo daal la ñu gën a gis ci oustaz bi. Mu bàyyi politique, bàyyi yooyu.
Dama koy bàyyi.
Ñëpp ngi koy rafetlu, macha Allah.
Ñëpp a ngi koy rafetlu.
Yàlla na ci Yàlla saxal.
Amin, amin.
Ah, waaye nag dernière question bi.
Waaw.
Kii bi ngi wootee ba Sébikotane.
Waaw.
Mu ni oustaz naw na la trop, ku la sopp la, sopp na la trop, bëgg na la. Nee na fan yii yëpp yow lay seetaan ci émission Kouthia Show. Nee na parce que bàyyi na oustaz yëpp, waaye daal nee na dafa bëgg tey nga may ko benn aaya wala xadis boo xamante ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàccee ci doomu aadama yi, doomu aadama nan la war a mel, yërmandeem wala yooyu.
Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla dama koy rafetlu rek, di ko ñaanal ki laaj loolu. Amul solo, laaj la bu am solo boo xam ne lim lay laaj lan lay wax mu ne.
Mu ne xadis.
Benn hadis.
Xam nga soppe dafa fort. Day toog di werante ñi naan oustaz sama oustaz la, sama nangam la.
Waaw kay.
Te daal bëggoon nga baaxee ko benn xadis bu am solo ci nit ñi daal. Waaw, xadis yi daal bari na lool, boo ci jàppee benn rek nga baaxee ko mbokk yi, ñu tàggatoo ko ba beneen incha Allah. Al imam oustaz Mouhamadou Moustapha.
Waaw, comme que daf ko laaj te yow yaa ngi tontu ay laaj ci yu jëm ci man, tontul ma ko rek, tontul ma ko. Su ko defee nga def ko.
Non, laaj bi moom ko.
Ah.
Yow la laaj.
Waaw, man lay laaj mu ne.
Waaw, may ko benn xadis wala benn aaya rek.
Waaw, yow xam nga yow mi may laaj da nga am xam-xam moo tax nga def ko. Waaw, émission bi nag comme que dafay jeexal ci pandaw gi. Dinaa ci tontu léegi. Dinaa ko waaw, xaj na ci parce que xam naa moo ñuy laam-laamee. Ndax mérité naa nekk oustaz am déet.
Werante xam-xam.
Xam naa, waaw, comme que Waaw, da garaaw, amul problème.
Werante xam-xam.
Maa ngi gërëm réalisateur bi Alaaji Malick Ndiaye, waaye di gërëm tamit ki nga xam ne mooy Daouda nekk ci son bi, gërëm caméraman yi. Émission bi nag wax dëgg Yàlla di gërëm kilifa diine yëpp, ñu ngi koy rafetlu.
Waaw, boo gërëmee pare nga
wax yi may wax ci àddina pour delloo nit ñi ci Yàlla, pour ñu bañ a bàyyi alalu réew mi ñuy jël di ko pasar pasare, jël xale yi jigéen ñi di leen may xaalis, di yàq, di tabax ay milliards te war a tabax ay juma, ay jàkka. Loolu mooy priorité bi, waaye du taxaw di wax ay waxu hadis.
Pare nga.
Waaw.
Xadis bi.
Hadis bi dinaa ci ñëw. Kon mbokk yi, waxtu bi daf ñoo dab te daf ñoo dab fi mu ñu dabee foofu nañ ko mën a yemale. Te sëñ bi, wax dëgg Yàlla, booy def émission ba nit ki dugg këram, ma lay wax ne mën nga delluwaat fi nga jóge woon ba.
Ba doo ko waxal xadis bi.
Hadis ban? Tontu ko benn la rek, gan tontu ko benn la.